Mbokki Jolof 221, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, te nag di leen wax ngeen wéy di abonné fii ci chaîne bu mag bi nga xamante ne ni moom mooy Jolof 221. Jolof 221 nag moom mooy dugg fu ne, mooy seeti kilifa gu ne. Tey nag ñu ngi fii cité Alioune Sow, seet si fii ki nga xamante ne ni moom mooy Serigne Khadim Seck, ko nga xamante ne ni jëwriñ la, waaye jëwriñ universel la ci lii nga xamante ne ni mooy cantaakon ni. Tey moom lañ seet si, fas yéene Sekk ak moom waxtaan wu rëy, ndax ku ne 17 avril ne cantaakun, waaye ku ne cantaakun nit ne xam ne yëf yi fu ne lay amee, ndax barki démb rek woote na fii këram, daal di fi def cant gu mag a mag a mag, macha Allah, réew mi yëpp fekkee ko, macha Allah, mun joxe bernde yu am solo yi nga xamante ni noonu la ko seex bi daan defee. Waaye nag muy doyloo jëwrinam ji nga xamante ne ni moom mooy soxna Adja Saliou Thioune, moom la doyloo. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu te di la bàyyi nga nuyoog suñu mbokku internet Jolof 221 yi.
Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio. Mbokku Jolof 221, man universel Serigne Khadim Seck maa présenté wu di leen wax ne ñëw ngeen ci kër goo xam ne wax dëgg Yàlla, kër goo xam ne sëñ Béthio képp lañ fiy dund. Ci ay dogalam nag mu def ma jëwrin universel, waaye mu am fu mu jaar, am sabab. Kon bu ngeen fi teewee, nu war a waxtaane sëriñ bi, yemboog xew-xew bu rëy ci ñun di la 17 avril. 17 avril moo tax ñu tax ñun, moo tax sunu lépp tax ba tax na bu ngeen fi ñëwee yemboog 17 avril, yëf yi yaatu torop. Ma def ko fii ci cité douane, mooy cité Aline Sow rek, woo samay mbokk, samay dëkkandoo, samay am di jàmm, samay xarit, ak woo naa ba woo sax ñi doon liggéey ci quartier bi ngir ñu teewe ko. Xéwal yi mate ko lool, ñu yaatal ko, sant ci sëriñ bi, ma fisal ci sama yéene. Man nag ci ak cant rek laa ne, waaw.
Macha Allah, ku ne cantaakun ne 17 avril, lan moo waral 17 avril?
Waaw, 17 avril mooy dajab sëriñ Béthio ak sëriñ Saliou, te daje boobu bu amul woon loxo jëm gémmiñ, ndax xam-xam ñun bi ñu am ci yoonu murit, daje boobu moo ko waral. Xaadim Sekk laa tudd, judd ci yoon wi, màgg ci, waaye taxul woon ma am ci xam-xam de. Waaw, li may doon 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 doomi murit, judd ci yoon bi, sama baay tuddee ma Xaadim Sekk, waaye taxul woon ma xam lan mooy ak cant, lan mooy yoonu murit. Bi sëñ Béthio dajeek sëriñ Saaliw, daje boobee la ca feeñ ci ay xéewal, la ca bale, loolee moo rogalaat ba jóor ci ñun ab xam-xam. Ba tey jii nii yoonu murit xàmmee nañ nag, leer nañu fi ñuy jaar, xam nañ fi ñuy teg suñu tànk, te loola 17 avril moo ko waral. Kon 17 avril, njariñu 17 avril xajul ci émission. Waaw, njariñu 17 avril xajul ci émission.
Macha Allah, diggante Serigne Saliou ak Serigne Cheikh Béthio, est-ce que mën nañ ci xam tuuti as tuuti ci lu nopp xaw a attan?
Diggante Serigne Saliou ak Cheikh Béthio, dama lay wax rek ab tàmbali. Sëñ Béthio leeral na ko 17 avril 1946, ku ne xam na ko. Sëñ Béthio bi mu amee juróom-ñetti at la topp Serigne Saliou, daw topp ko ca wetiir ba. Waaye loola ab dajale woon, waaye cib dox daa njëkk ci ab taalibe akub sëriñ. Booba ña ngay wane di doxal, dem ba mu yàgg mu doon sëriñ bi ak sëriñ bi. Sëriñ Saaliwu moo ni Cheikh Béthio: def naa sama jëmm muy sa jëmm. Loola kenn mënu koo dindi. Seexal na ko, te ab seex ku ne xam na ni mu tëddee, ndax seex ci olof rek li ñu xam Mooy ay jumeaux. Ba boo gisee Ousseynou jàpp ni mooy Assane ngir nduroo, loola mooy misaalu seex ci li nit mën a xam. Waaye li ci biir nag ñoom ci seenu ceexalante ëpp na doole loolu. Ndax bi mu ko seexalee daf ko ne li ma def ci yow nan ko jàppee ñaari ndabi ndox, ñu jël wattu ndaa di tànk ci lii di sotti ci lii. Ne ko di nga gént, dinañ la géntal, waaye gént ya lu mu rëy rëy nit mënu caa xam lu doy ne doq yee wadd ci suuf. Kon diggante Serigne Saliou ak Cheikh Béthio waxtaan mooy wax ca kem la nga ca xam ci ak taalibe, waaye du lu nit mën a xam, du lu yuur mën a xam. Xam naa ci lu ñu mën a wax ci ab télé ñëpp di ko dégg. Xam naa ci loo xam ne nii su ma ko waxee loxo jëm gémmiñ te fekk na ma nga ca doqi ndox ya. Kon diggante bu yaatu la, waaw.
Macha Allah, jëmm ji ngeen jàkkaarloo muy Serigne Khadim Seck, nekk nag koo xamante ne nii ku yàgg ci yoon bi la, waaye mën naa ne ci membre fondateur yi nga xamante ne ni mooy cant gi moom ci la bokk. Diggante Serigne Saliou ak Cheikh Béthio ca jamono Xelkom ju njëkk ja, sëñ bi foofu laa bëgg ñu dugg.
Xelkom wuutewuma benn. Xelkom 91 maa nga fa woon. Damay bañ a tudd tur, waaye jigéen ju baax moo daan toggal sëñ bi, maa ko doon raxasal bool ya. Booba bu sëñ bi desalee ñoo ko doon barkeeloo. Ma ciy profito di ci nuyu sama benn xarit bu baax, wàcc na liggéey, ñu koy wax Cheikh Diagne, mi ngi woon Argentine. Maa ngi moom ñoo daan bokk di raxas bool ya. Xelkom 91 boobu takkaguma soxna. Boobu ak tey jii taqaliwuma, maanaam jóguma ci sëriñ bi. Maa ngi fàttaliku sëñ Béthio dañoo mës a dimbali. Ba ñu fa toogee ba liggéey ba jeex, sëñ Moustapha Saliou bu baax mi mu tedd mi, doomu sëriñ Saliou ji, fekk ñu fa. Bim ñu fa fekkee joxe ndigal ne yeewi nañu. Sëriñ bi ca war ma ya mu rafetlu ko, tatagal ko, aj ko ca kaw, màggal ko ngir jëmmi sëriñ Saliou ja. Ba mu demee sëñ bi ne ah, moom nag moo ñu wax te doom la ci sëriñ Saliou, waaye da ngeen may ma fajaru dem ca sëriñ Saliou. Bu ma demee ca sëriñ Saliou lu ma wax ma jëfe ko, ndax damay bañ a juum. Moo ne dëggal naa ay waxam de, moo ne barkeelu naa ci jëmmam ji de, waaye da ngeen may lool rek ma dem ba ca sëriñ Saliou namantikoog moom, déglu lu mu may wax, won ko ni ko doyalu ma ci ndigal lii mu ma jox. Booba loolu la ci jublu. Fajar cuy mu taal otoom dem fekki sëriñ Saliou, wax ko la fa xew, ne ko sëñ Moustapha Saliou de ñëw na fa, gërëm nañu Mbàkke ci sa ndigal, sant nañu, nee na yeewi nga ñu. Sëñ bi ne ko moom day ba ma koy waxit yow ak Baay Faal ya taxu leen, waa kër sëñ Modou Aminta Fall ya. Daan ne ko mbooloo ma nag laa yeewi, waaye yéen ñooñu tànka Baay Faal yaa nga fa nekk fa kenn del togg di leen jox, loolu mooy digal li. Keroog ba ñu ñëwee dañoo delloowaat buum ca boy boy ba, dañoo takkaat suñuy xayma, toogaat ca tool ya. Bis boobu jóge na fa sax ñu ànd dem siyaari ji sëñ Modou Aminta. Loolu moo xewoon Xelkom 91 waaw.
Kon ñu mën na jàpp ne yoon wi léegi la neex, waaye bu njëkk ba situation yu metti yi ngeen dund dëgg dëgg ci yoon wi.
Xam nga yoon wi daa tàmbalee ci Moussa Thioune. Waaw, Moussa Thioune moo nekkoon communauté urbaine, boole fonction bi ba pare nekk chef ak mbooloo di ko fa fekk, mu nekk administrateur, nekk communauté urbaine septième étage. Waaye ba ñu jógee ci Moussa Thioune dañoo tàbbi ci Cheikh Béthio. Cheikh Béthio joojee ba léegi may wax ak yow am na ñuy véhiculer Cheikh Béthio, waaye dañoo jóge ci Cheikh Béthio dem ci Serigne Béthio, muy ñett yu bokkul yoo xam ne dañu fee dox, te lu ci nekk tolluwaay ba mu cay wone wuute na ak tolluwaay bii. Tolluwaayu Moussa Thioune gi bokkul ak tolluwaayu Cheikh Béthio ji, tolluwaayu Cheikh Béthio ji bokkul ak tolluwaayu Serigne Béthio ji.
Noonu la yëf yi demee. Te lu ci nekk nag ay pàcc la, te ñooña séqoo nag moom loola ñi ngi fi ba tey. Moo tax explication yi wuute. Kuy wax ca Moussa Thioune ja da ngay wax lu leer, dëgg la. Waaye kuy wax ci Cheikh Béthio ji da ngay wax lu leer, dëgg la. Waaye kuy wax ci Serigne Béthio ji nag da ngay wax lu leer. Noonu la yëf yi demee.
Macha allah jëwriñ Xaadim. Waaye sa diggante ak Cheikh Béthio, yaag Cheikh Béthio fan ngeen xamante ak naka nga def yow ba nekk cantaakon?
Sëñ Béthio, man Medina laa juddoo, rue 11 angle 22. Sama baay tudd Saliou Seck, sama waajur wu jigéen tudd Fatou Mbacké Guèye. Ma doonoon gone gu sob, daan def rek yëfi booy Medina. Jóge fa par weekend, ndax booba dañ ñoo tuxale Medina indi ñu fii Golf Sud. Waaye sama waajur ne ma dama la fay delloo nga dugg jàng métier. Ma delluwaat fa di jàng métier. Ndekete bi mooy ñëw par weekend, mi ngi naan sama waajuru jigéen: Xaadim sa doom day ki ma dégg muy yëngu fii ñu naan ab sëriñ la, Yàlla bu mu fekkee am ndajeem, ndax bu ko fekkee dina ànd ak moom, ndax luqu jóoram gu ma xam man yëguma ci dara. Ma ñëw weekend gis sëñ bi di baas fi mu ko daan defee ci croisement Cheikh Béthio bi. Ma ne loolu mënatuma ko sax jàpp, ndax man 93 la ma may soxna, 93 laa taawlu, 93 la sama taaw judd ci moom, sama soxna ak Juma Mbay. Ba loola amee ma ñëw fekke ndaje mi muy wax jóg. Sëñ Béthio keroog bi ma ko gisee laa ko bëgg, bi ma ko nee jàkk laa ko bëgg, mbëggeel goo xam ne man wóor na ma ni mbëggeel gii ma ko bëgg, bëgguma ko ku Yàlla bind. Foofa nag la yëfi tàmbalee, may wër ku ma xamale ak moom, ndax booba bëgg naa su ma ko gisee mu ràññee ma. Ca noona laa dajeeg jëwriñ ju baax ñu koy wax soxna Asu Sekk. Ca jamono booba mu dëkk Las Palmas. Ma ne ko ah man kat sëriñ bii bëgg naa koo gis. Mu ne bu ngoonee ñu dem fa. Booba sëñ bi boo koy siyaaree da ngay fekk mu toog ci siisi bule yi ci mbedd mi. Ñu ñëw raam wuti ko, soxna Asu ni ko ah kii kat ab taalibe la bu dëkk fii, nee na daa bëggoon ni ñëw xamanteeg yow. Man sëñ Béthio moo ma ni jébbulul. Ma ne ko nuñ koy waxee? Mu ne ma danga naan jébbal naa Sëriñ Saaliw Mbàkke sama bopp at naak alaaxira ma nangu ko. Ma wax ko. Bi ma ko waxee dem bay puus dellusiwaat ne ko ah jébbalu naa kat, waaye damaa bëgg nga ràññee ma, bu ma la nuyoo nga jaar ci sama tur, jaar ci sama sant, ndax man kat jébbul naa ci yow te tàmbali naa tey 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 ngir wane ni yaay sama sëriñ. Sëñ bi dama waaw góor, dangaa am passif, waaye nag liy tax ma ràññee la yaa koy def.
Dëgg la.
Mooy lan? Naa lay gis saa su ne. Booba laa tàmbali di ñëw ci kër ga bés bu set siyaar ma ñëw. Looloo indi sama jébbal ci moom, looloo indi sama cofeel ci moom. Waaw, noonu la yëf yi demee.
Macha allah, macha allah. Cheikh bi kii ngeen jàkkaarloo ni moom mooy Serigne Khadim jëwrin, Serigne Khadim Thioune jëwrin universel. Waaye sëñ bi, ginnaaw bi nga jébbaloo, situation yi jamono ju njëkk ja, xam ne ku xamoon jamono ju njëkk xamoon na metti woon na. Naka ngeen doon dundee jamono jooju noonu ci kii bi, maanaam ci wàllum cant gi daal, naka ngeen ko doon dundee jamono jooju noonu?
Su ma gënta mettile, ñi ma gën a mettile bari na, ndax man damaa ñëw gëm sama sëriñ. Man damaa tàbbi rek gëm sëñ Béthio, gëm ni mooy sëriñ Saaliw. Waaye booba moom mission bi mu doon dox du woon loolu. Moom mission bi mu doon dox mooy nit ñi xam kan mooy sëriñ Saaliw d'abord. Man nag ma ñëw ci cant gi ne ko yaay sëriñ Saaliw. Booba jaajëfe Mbàkke la ñuy fecc. Booba kuréel gi ba kuréel gi jeex, amul dara dara lu mu feeñal ci jëmmam ji lu dul bëgg a toog rek, maanaam ci toogeenu doon jëwrinu jotaay bi. Ndax booba la ceex gi di soog a tàmbali. Mu bëgg nag Mbooloo mi xam kan mooy Serigne Saliou. Ci bit boobu la nekkoon. Waaye mu dimbali ma ma teel a ràññee ni mooy Serigne Saliou. Ñeenti nit ñi njëkk a fecc jaajëfe cuun ci laa bokk. Te mën naa leen a lim. Ndax tey jii seen chute bi dinañ dégg luñ mës a dégg. Te li ma leen di wax, képp ku leen woo weddi ko gone la ci cant gi. Te waxuma gone yi, mag ñi laay waxal. Ndax fii may waxee yow yëf yi yees na. Sunu doom yaa ngi fi, man mii di wax ak yéen sama sët sax mi ngi ci biir cant gi. Ak âge bi ma toll. Kon xam-xam yi wuute na. Waaye jëmm ji ma njëkk a dégg muy sant muy fecc jaajëfe cuun mi ngi tudd Serigne Bakka Gueye. Ndeysaan, waxtu wi daaw la wàcc. Kooku moo ma tàggat, kookoo ma joxoñ sëñ Béthio, kookoo ma xamal nan la ñuy sant Serigne Béthio, kookoo ma jàngal wéetal li ñuy wax wéetal sab sëriñ, tàmbali ci moom yem ci moom, kookoo ma ko jàngal. Muy jëmm joo xam ne duma ko fàtte bukk. Ñibbi na te 17 avril la ko def, mi ngi ko def bi ñëwee suba la 17 avril. Kon kooku ak bëggam dëggu na. Ka ca tege mi ngi tudd Serigne Muniru Cuun, nekk ca Ndar. Kooko daa bëggoon sëriñ bi ba moo daan fental boppam ay woy, di woy sëriñ bi ca Ndar. Bu daan siyaar sëñ Béthio sama borom la koy wax ngir cofel. Mosu koo wax sëñ Béthio sama borom dikk naa, sama borom naam cuun. Ka ca tege mooy sëriñ Fallou Gueye. Sëñ Fallou Gueye moomu mook sëñ Bakka ñoo taxoo woon ba bokk benn kër. Seenu tarbi yu mat na 10 at, 20 at ci bëgg sëriñ Béthio di ko feccal, te bu ñu xëyee ndoxum kese la ñuy ndékkee ngir cofel. Wallaahil azim, da nga daan fekk ñu teg seen kaw diir, kii tëdd nii, kii tëdd nii, ñuy fecc jaajëfe cun ci biir kër gi. Maa fekkee. Ka ca tege mooy man, maa nekkoon seen tuut tànk di ànd ak ñoom ñu may formé. Waaw, ba yëfi génnee nag mu doon beneen guerre bu metti ci biir kuréel gi, ndax nit ñi comprendre luñu woon. Lu ne sëñ Béthio yekk nañu ko. Ndax cantug yi ngay dégg muy cantug métaphore gi ngay dégg, sëñ Béthio ko créé te ñun ñoo taxoon. Ndax daf ñu daan wax naan cant gi ngeen may sant cantug métaphore la, man luñ may sante, waaye santal leen ma Serigne Saliou. Booba buggut a dégg lu dul loolu, foofu la yëfi toll woon. Waaye booba roof na ci ñun ngëm ba sant ko, ñun wóor nañ ñi mooy sant Serigne Saliou, ndax booba fa lañ nekk te ñu am ci fit lool. Tama bokkoon ca ñooña, noonee la demee. Le mot bi ngay dégg ñuy wax arasmaan te mu siiwoon ci kuréel gi naan ñii ay arasmaan lañ, ci man mii la juddoo. Ci man mii la juddoo. Booba maa yor ab atelier bu ndaw di former samay nit ñuy takk ay njëlli sëñ Béthio. Ñu ne ñu ñee ñooy arasmaan yi, looloo indi moo arasmaan. Noonu yi la demee.
Macha Allah. Kon baatu arasmaan bi daal ci yow mii la génnee, la soxee ko. Macha Allah. Waaye kuréel gi tamit ñu ngi ciy dégg jëwrin universel. Lan mooy dëgg-dëgg jëwrin universel?
Jëwrin laa njëkk a doon.
Jëwrin mooy lan sax ci yëf yi?
Jëwrin mooy ki jiite mbooloo mi di leen yóbbu ci sëriñ bi. Waaye nag ma nga yem képp rek ca mbooloo ma mu jiite, ñu doon daara ak quartier ba ak dëkk ba nga xam ne mën na leen a indi seeni soxla mu koy wax ci sëriñ bi, seeni ite mu koy wax ci sëriñ bi, ñuy jëf ci ndigal yi mu koy dajale di ko jox sëriñ bi. Koo koy jëwrin. Waaye jëwrin universel mooy koo xam ni foo dem mën nga faa jiite. Foo dem rek, bu ma diggoon woon fii ne cëpp États-Unis dama fay mën a jiite, ndax dañ maa def jëwrin universel. Su ma jógee woon fii ne coow Medina ga ma dëkkoon, bu ma demee mën naa faa jiite, ndax dañ maa def jëwrin universel. Jëwrin nag daa concerné rek quartier ba nga nekk ak sa daara. Waaye bu ñu la defee jëwrin universel mooy yeewi nañ la ci nga mën a wax ak àdduna. Waaw, nga mën a wax ak ñëpp, ndax booba dem nañ ba xam ni yow say kàddu mënees na koo dégg jariñu ci sëriñ bi. Dem nga ba koo jàkkaarlool mën ngaa wax ak moom ci sëriñ bi te doo gaañ doo lor. Ñu def la jëwrin universel. Jëwrin universel jooju nag biñ ma koy def sax fekk na sëriñ bi Def yëfi def secret. Bu ñu xuusee ba ci kanam dinaa leen wax lu indi jëwrin universel ji ak man ki ma def jëwrin universel.
Macha allah, foofu tamit la ñuy xuusee dugg, parce que waxtaan bi fi mu toll nii neex na, ndax gars yi fi mu toll nii moom amatuñu sago, gars yi ñu ngi commencé am lu ñuy yëg ci seen biir. Macha allah, di nga xamante ne nii tey moom mooy cant gi, ndax bëri na fi mu toll nii koñ boo dem rek am na ay cantaakoon, am na ay cantaakoon, mais est-ce que ñoom niñ koy defee nii ni la wala waroon na gën a mën a?
Da nga laaj laaj boo xam ne walaay laaj bu ma neex nga wax. La moo cantaakoon bi ngay dégg mu wër fépp bañ naan cantaakoon yi, cantaakoon yi. Cantaakoon boo laaj cantaakoon boobu fan la jóge ak kañ la sosu.
Le mot cantaakoon.
Le mot cantaakoon boobu fan la jóge ak kañ la sosu, ña la ciy tontu du bari, waaye am nga tontu li tey.
Macha allah.
Waaw, am nga tontu li tey. Cantaakoon bi ngay dégg mi ngi sosoo ci sama jëmm ji. Waaw.
Macha allah.
Xel koom lañ dem liggéey ba noppi, def fa 33 fan, liggéey ba jeex, sëriñ bi yeewi ñu, mbooloo mi daw, ñii di daw ci camion yi, ñii di daw ci oto yi ngir yàkkamtee ñibbi si Ndakaaru. Ma dajale sama waa daara, sama soxna sii ma takk di Kumba Géy te ñu bokkoon 17 avril bi, moment boobu laa ko jël. Ma ni dajale sama waa daara ne leen: ah, man de maa ngi ñi bokkuñu gis-gis. Ñu ne ma jëwrin ak ni ñu sonne. Man leen sonn nañ, waaye dañuy fekki sëñ bi jaabel, dañ koy fekki sant ko, wan ko ne ko boo ñu fi teewaatoon ba at bii di ñëw dañ fiy toogaat. Sa ndigal moo ñu fi indi, waaye doyaluñu, ndax bu ñu demee ci suñu yëfi bopp rek lañ ne, te ndigal a gën lu dul ndigal.
Dëgg la.
Ma fekk ko jaabel maak samay xiin, ànd ak waa daaray Cyprès. Am na benn mbokk taalibe bu ñuy wax Boy Njaay, xam naa tey jii bu déggee sama kàddu yi dina fàttaliku bu baax la ma koy wax. Moo doon woy naan cantaa laay doon, cantaakoon laay doon. Woyam woowee ba mu ko woyee, woy woowee lañ jiitle dug siyaaree ko sëriñ bi. Keroog bañ ko siyaaree sëriñ bi, ci la sëñ Béthio yëkkati ay kàddu daan ne: ah, man kat seen siyaar bi li ma ci gën a neex mooy seen woy wii ñu naan cantaa laay doon. Woy wii ñu naan cantaa laay doon daal, bis ni ki tey nañ ko def ibnu di ko wax fépp, na dem ba Japon, na dem ba États-Unis, na wër àdduna. Looloo indi cantaakoon ji. Bis boobu la cantaakoon sosu, la juddu. Noonu la demee.
Macha allah. Waaw, ba tax na képp ku ñu toogal ki nga xamante ni mooy jëwriñ universel, képp ku ñu toogal si yéen day mel ni suñu wax day mel ni cheikh bi mooy wax, maanaam dañuy jël ba jël cheikh bi ni def loxo yi sax. Lu waral loolu noonu ci sëñ bi?
Man moom laa bëgg nduróol. Man keneen koo xam ni jàpp nga ci àdduna bëgg naa nduróog yow ku dul sëñ Béthio, waxuma la dëgg. Man dama ko bëgg nduru ci lépp, ndax léppam moo ma neex. Sëñ Béthio su ma sañoon ni muy waxee laay waxee, su ma sañoon sax sama jëmm ji moom kese lay nduróol, ndax daf maa neex. Sëñ Béthio di mu doon na sama sëriñ, mais damaa neex, dama koo bëgg. Moo tax su ma sañoon moom laay nduróol ci lépp. Noonu la demee.
Macha allah, macha allah. Gis nañ barki démb tamit nga woote fii nga xamante ni moom mooy sa koñ, nga woote fi cant gu rëy rëy rëy, nit ñi bàbbeeku, nga joxe bernde yi, rey say nag, nit ñi xewlu. Lan moo la duggee noonu ba nga am envie cant googu noonu?
Waa, li ko waral mooy 17 avril day sunu bés, te 17 avril nekk bés boo xam ne nii soxna si dafa ñu ciy jox ay teraanga. Ci biir loolu sax ma présenté wu ci ne man maa ngi bokk Daaru Salaam, maa ngi bokk Xelkoom Daaru Salaam. Xelkoom Daaru Salaam, ku ñuy wax soxna Adja Saliou moo ko jiite, di jàmbaar jële, di jëmu ju baax, di jëmu ju tedd. Soxna Ayda mooy lépp, ndax mooy kilifa gi. Waaye sëñ bi ci ak nekkam yëf yi da koo defoon ay pàcc. Ñii mu boole leen Touba Xelkoom, muy soxna Batoor Saaliwu, suñu ndey ju tedd jooju. Ñii mu boole leen Touba Xelkoom di soxna Adja Saaliwu, ñii mu boole leen Daaru Salaam ci ak nekkam. Ba yëf yi demee ba mu yàgg.
Ci la feeñal nag dëggi dëggi jëmmam muy soxna Aïda Saliou Thioune. Joxoñ ko Sénégal yépp teg ci seen bët. Te loola sax mooy li Sénégal gis, waaye ba mu koy def jiitu na loola. Kookee ba yëf ya tàbbee ci moom lanu boole ñun ñëpp jaboote. Waaye nag ku ci nekk fa nga féete da ngaa ànd ak ka ngay àndal liggéey ak moom. Man nag ma am weneen déggin, ndax man bi ma sëñ bi ne boole naa la ak soxna Adja Saliou ngeen liggéeyal ma ba pare def secret bàyyi ma ak soxna Adja. Waaw, boo dee borom xel nooy def? Dama ànd ak sama njaboot, góor ak jigéen, dem fekki ku këram, ne ko sëñ Béthio laa jébbal sama bopp àdduna ak alaaxira, mu def ni mu def bàyyi ma ak yow. Kon daf maa joxoñoon ni naa la xoole jëmmam. Bés keroog boobee laa jébbal soxna Adja Saliou sama bopp àdduna ak alaaxira. Bés boobee jébbal ko sama njaboot. Maa ngi ci juróom-ñeenti doom. Sama taaw sëñ Béthio ko maye, ka ca topp sëñ Béthio ko maye, am naa sët, kon duma gone ci yoon wi. Ndax xaayen ku dégg séeréer, sëñ Béthio daf maa cax waaye dégg naa. Moo tax soxna Adja Saliou sama sang bu tedd boobu moo defar 17 avril bii ngeen di gis. Moo ma yónnee xéewal yi ngeen fi gis yépp.
Macha Allah. Léegi ci côté boobu balaa ñuy dugg, mooy sëñ bi balaa muy def secret dafa tasaare woon njaboot gi, kii mu ne la féetal fii, kii mu ne la féetal fii, wala kii affaire yi bu sëñ bi defee secret kenn ku nekk moo xool fa ko neex rek mu dem fa wala?
Man benn bëgg laa am mooy sëñ Béthio. Man keneen ku dul sëñ Béthio bu ma la xoolewul sëñ Béthio mënuma laa bëgg. Benn bëgg laa am mooy sëñ Béthio. Benn bëgg, maanaam man maa amul ñaar ak ñett, benn bëgg laa am, benn cofeel mooy sëñ Béthio. Moo ma woo téléphone, ma wuyu muy moom, ma sumi samay daal toog ci suuf ne njaboot gi ñëw leen, sëñ Béthioy woote. Ñu def ko main libre, dafa am seede. Xaadim Sekk ma ne ko cuun, mu ne bis ni tey boole naa la ak soxna Adja Saliou ngeen ànd liggéeyal ma. Ma ne ko ah, mu ne ma noonu la demee. Daan ni ma nag na nga jël numéroom woo ko. Loolu moo indi sama jokkook soxna Adja. Waa sëñ bi bu defee loolu, bi mu koy wax dara jotu ko. Àndaat nañ maag soxna Adja atak lu topp xew-xew bi soog a am. Waa léegi bu loolu xewee sëñ bi def ni mu defee, man nan laay def? Noonu la demee. Soxna Adja nag, soxna Ayda mooy sëriñam. Soxna Ayda moo ñu jiite ñun ñëpp di sunu kilifa. Kenn ku ci nekk sëñ Béthio laa lay xoolee. Man maanaam jóguma di far fenn, man faruma fenn, ci sëñ Béthio laa far. Fam ma joxoñ nag moom laa naan jàkk te kenn du ko dindi ba ñu wal bufta ba. Noonu la demee. Sëñ Béthio laa am. Te it nag wax dëgg yàlla, bilaay doomu xolam laa. Wallaahi azim waxuma ko ci ni ñuy wax nii. Man doomu xolu sëñ Béthio laa, ndax moo ko wax. Sama waajur wu góor ba yëf yi mettee daa génn. Sama waajur wu jigéen néew doole, ma judd ci famille bu néew doole. Waaye ba ma dawee wuti ko, dani ma ñëwal ci kër gi ma fat la, di la dundal, di la wodd, di wodd sa soxna, jox la néeg ba saa yoo ko manee nga dem. Sëñ Xaadim ma ne ko cuun, mu ne bis ni ko tey jàppal ni sama doomu xol nga, wutalewu ma kenn sama jaboot gi. Moo ma ko wax. Sëñ Béthio, sëñ Béthio ñeme ma koo fenal. Man bu ma nekkul biir kër sëriñ bi di fa yeewoo dëkk ca déeg ya, maak sama taalibe moo ma ko mayul, moo tax ma daw génn ndax du ma ko attan. Waaye man foofa la ma tegoon, loolu la ma waxoon. Waaye ma wax ak góor gu baax, mu ne ma sëñ Xaadim, sëñ bi de yéeneem la wax, waaye sëñ Xaadim sëriñ bi séq àddee nga war a séq ak moom. Waaye dem ci biir këram mu lay dundal, di dundal sa soxna, di la woddu, loolu du mbiri taalibe. Boo dee tëdd ci suuf si sax, demal tëdd ci suuf si te liggéey àddiyee di ko jox. Man looloo tax dëkkuma ak sëñ bi ci saayir.
Macha Allah, ñu ngi woon nag ci question wu 17 avril bi, lii nga xamante ne defee nga ko sa kër. Initiative bi nan la dikkee, wala bii mooy ñaata édition nga koy def?
Bii mooy première édition. Dama ko daan def ndax ñun dañ daan dem Madinatu Salaam di ko def, waaye maa dem ba samay gan xajatuñ fa nag ci fa may dal, ndax mbooloo wuy si nañ ma te kenn ku nekk bëgg koo def ak man.
Ma defe ko fii ma dëkk, ci sama kër soxna si Kumba Gueye. Ñaari soxna la ma sëriñ bi jox, bu ci nekk ci baas bi la ma ko joxe. Kumba di jigéen ju baax, xam sama bëgg-bëgg nag. Mu ne ma sëñ Xaadim, 17 bi de su ma sañoon dañu koy woote, te bu ñu ko wootee damaa bëggoon ñu yaatal ko, ma woo samay mbokk. Ma ne ko namm ca yabuta la, waaw, ku ma ca bëmax rek ma jël. Loola moo indi ñu baas fii ci quartier bi defe ko fi. Waaye yemul ci wax ko de, daa ñëw fekk ma toog, mu ne ma 17 bi de maan la fii lañ koy defee. Ma ne ko waaw. Mu ne ma 70,000 ngi nii, maa ko duggee ci cant gi. Ma ne ko ah yow kat defar nga 17 avril bi. Yemboog nag soxna si jox nu ay xéwal, ndax daara ji fii may waxee ak yow sama dooma ko jiite, ñuy wax jëwriñ ji soxna Bambi. Bokk naa ci ñi gën a néew jëf ci kuréel gi, barki Sëriñ Béthio, bokk naa ci. Waaye sama xol bii gëw ma ni nit ëpp na ma xol ci jëfal sëriñ bi, waaye daanu dajul suuf. Soxna si yónnee ma nag ci turu daara ji, boole ca la koy togg lépp mate ko. Mooy li ngeen fi gis, waaw, mooy xéewal yu doy li ngeen gis. Nag wa dama rus àdduna rek, mais su ma ko wone woon ngeen tiit, ndax rëy ga ak mate gum ko mate. Loola moo indi defin bi fii. Ma ni lii ma sëriñ bi defal muy soxna su tedd si, dama koy bokk ak samay mbokk, bokk ak samay dëkkandoo. Kumba mi jox ma 70,000, ma boole kook sama tuut. Loola moo indi 17 avril bu yaatu bu rëy bi ngeen gis fii ci quartier bi, ba ñëpp génn ànd kook ñun. Loola mooy 17 avril bi ci ñun, te dootuñu ko baax, ndax ñam nañ ko, neex na, dootuñu ko baax, te dinañ ko génne, gën a génne, wërale ko àdduna, ndax ñun sëriñ bi rek la ñu am. Waaw.
Macha Allah, ku ne 17 avril par polémique bi day bëri, ñii woote fii, ñii woote fii. Loolu nu muy kiiwee noonu, nu muy demee noonu?
Ci naka? Leeral.
Naka maanaam comme ñi ngi woote fii, ñi woote Touba, ñi woote feene, loolu andiwul benn xaajaloo wala?
Waaw, xam nga gars yi dañ ñi coow li ci teen bi moom, gars yi amul baag la, ñi amul baag mooy coow li ci teen bi. Waaye jàpp naa ni ci li ma jàpp, boo amee sëb sëriñ mu jox la ndigal, yow am nga baag. Boo amee sëb sëriñ mu jox la ndigal, am nga baag.
Macha Allah. Léegi lan ngay soññee ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy taalibe yu ndaw yi? Taalibe sax du ndaw, maa ngi jégalu ci kàddu gi, waaye sama genre gi nga xamante ne ni ñoom gan lañ ci yëf yi, nees lañ mën a toogee, maanaam nees la ñuy toppee seex bi?
Waaw, ku ci mel ni sang bi ñu jiite muy soxna ay Ayda Saaliwu Cuun, waaye bilaay mi ngi ci voie boo xam ne dafa sax jaaxal àdduna. Waaw, parce que ku sëriñ Béthio saf laa wax de, ngay dund sëñ Béthio pur et dur, bilaay ni muy doxale neex na la. Walaay waxuma ko pour leneen, ndax sëñ Béthio dafa fiir. Sëñ Béthio dañoo toog Daaru Salaam Touba, mu ne xaw ma ceebu kenn nu mel, booba wax la ci jublu. Maanaam taalibe du ne fu ne, taalibe da ngay wéetal sab sëriñ, da ngay tàmbalee ci moom yem ci moom. Soxna Ayda daa tàmbalee ci sëñ Béthio yem ci sëñ Béthio, xiir ci ak njabootam. Booy ànd ak moom sëñ Béthio pur et dur ngay dund, looloo ci neex. Man bu ma keneen jiite woon di dund leneen dama la fay baax, barke sëriñ Béthio, ndax man sëñ Béthio loolu lañ jàngal. Sëñ bi dañoo jàngal tàmbalee ci sëriñ Saaliwu yem ci sëriñ Saaliwu. Sëñ Béthio kenn mësta dégg ci làmmiñam mu tudd keneen ku dul sëriñ Saaliwu. Moo ne fépp a baax, nañ waxante dëgg rek. Sëriñ Touba 313 seex, kër gu ne di yëngu, te ku ne doyloo sëb sëriñ. Mu ne sëriñ Saaliwu rek ne ko jàkk, ba sëriñ Saaliwu defeek moom ni mu defee, soxna Ayda ne Cheikh Béthio ne ko jàkk, moom bañ na ko ba sax sama borom la koy woowee, te mooy sunu borom. Xam nga lu tax dafa naqaree dégg, waaye ki tax nga xam yàlla, ki tax nga gëm yàlla, ki tax nga mel nii, sa taar bi nga yor, ki la dimbali defar la. Ah mais kooku boo ko defee sa borom, la sa borom bëggoon ci yow mu def ko ci yow, mais nooy boo ko deful sa borom nooy def? Moo tax mooy sunu borom moom sëñ Béthio.
Macha Allah, waxtaan bi neex na, waaye sëñ bi naka ngay lan ngay tàggoog sa mbokk Jolof 221 yi?
Jolof 221.
Damay wax ne seen site bi jàpp naa ko, te jàpp naa ko weneen jàppin, te dinañ defaat yeneen édition, ndax li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li. Te ngeen di ay jëmm yu baax. Man ci yéen laa mës a gisee site boo xam ne ñooy daw sax pour jël la, pour wax ak yow ngir seenu mbaax. Da ngeen a déplacé wu, def seeni moyen, taal seen oto rien que pour mën ma jël. Yéen awma seen pay. Ma ciy profité nag di wax ne sëñ Béthio, xam nga dafa dogal taalibeem yépp muy taalibe soxna Ayda Saaliwu yi, ñoom ñëpp li ma lay wax nii du ay caaxaan, dañuy liggéey ci ay matières yu am doole. Man mii di wax ak yow promoteur suuf laa, damay def terrassement, damay jaay suuf, damay jaay ay hectares, te fépp laa koy def. Te sëriñ bi def ma yor sama structure, yor sama société di ci liggéey, yor sama njaboot. Ñaari soxna laa yor, mais kenn du ma defal xorom ci barke soxna Ayda. Kon ñun ci lii la ñu ne, ñun daal ci lii rek la ñu ne, ànd di sant sëriñ bi. 221 bii nag Jolof moom jàpp leen ni chute bii maa ngi ñaan man ci barkeb sëriñ Béthio na sut ci site yi, yàlla na yéeg ca kaw, yàlla nañ ko dégg fu ne. Waaw, ndax yéene ji ak mbaax gi ngeen baax ak yar bi ma gis ci yéen, ak maanaam bu ñu wone woon caméra yi ba wone leen, ay nit ñu sell ngeen, ay nit ñu baax ngeen. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Jërëjëfati sëriñ Béthio, soxna Ayda Saaliwu Cuun sunu sak, soxna Ayda Saaliwu sunu ndam, soxna Ayda Saaliwu sunu tiitar, yàlla na fi sax, yàlla na ay ndamam yokku. May gërëm bu baax a baax a baax a baax sama mbokku taalibe yi ma ko àndal, di santaat bu baax sama sang bi soxna Adja Saaliwu Cuun. Daf maa ndamal, daf maa sagal. Walaay li may def yëgu ko, balaay barki Sëriñ Béthio yëgu ko. Ba ma gëjee gis ak léegi kenn xamul kañ la, waaye dama bokk ci taalibeem yu ko gën a sonal. Man maay taalibe bi ko gën a sonal, ndax da fu ma neex laay wax, fu mu nekk laay génn ci réew mi di tararari di tudd turam bi, te bokkuma sax ci ñuy jëf, wallaay azim. Waaye nag ndeysaan mu wormaal ma rek, def ma ni mu ma def, bàyyi maak rek may tañaxu. Noonu yi la demee. Maa ngi koy sant bu baax, di sant soxna Batoor, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di jaajëfal mbokk taalibe yi nga xam ne ñooñu laa ko àndal, di wax ne moom wax dëgg yàlla bi mooy première édition bi, mais dootuñu ko baax. Dinañ sant sëriñ bi ba àdduna sépp xam ne sant nañ. Jërëjëfati sëriñ Béthio, jërëjëfati sëriñ Béthio.
Macha allah, ki ngeen amoon ni moom mooy jëwrin ki jëriñu universel Serigne Khadim. Macha allah, mooy leen di abonné tey partagé fii si Jolof 221. Jërë ngeen jëf.